Bàyyi xoolal xoolal ci suuf. Grand, maa ngi tuub de ah.
Mais yow doo def dara.
Waaw, maa ngi tuub, maa ngi leen di
Da ngaa bëgg montre.
Waaw.
Tey dama lay jox bu or.
Bu or. Nga ni ma.
Yow da ngaa yàgg a maye.
Wop pop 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 pop, non, non, non.
Da ngaa yàgg def teraanga. Waaw.
Et puis nag Rolex la ma may.
Mais nag yóbbante la de.
Ah, nu mu demee noonu?
Waaw, sëñ Moustapha Dramé yàlla kese moo ne ma joxal ma ko waale.
Ah.
Loo ko wax tey doy.
Loolu code la.
Waaw, loo ko wax tey doy.
Non, non, xam nga lu tax ma ne code la? Bi nga nee sëñ Moustapha Dramé yàllaay kese.
Waaw.
Loolu code la.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Macha Allah. Alors sister, comment vous allez? Bonne heureuse année. Prospérité, beaucoup de bonheur, ah. Ah, loolu la ñu wax. Bien. Et Moustapha.
Ndaanaan baa ngi nii. Kii moom mooy, xam nga Sénégal dafa am vert, jaune, rouge plus étoile. Étoile baa ngi nii. Yow yaay bonheur réew mi, yaay jàmmi réew mi. Xam nga lu tax nga neex ma? Doo néew di doole yee la ñeme. Foo gaare sa oto ñu wër la. Mariasine, sama kado barewul. 2000 laa def ci yow. Lii dama ko def ci yow. Di wax nag ni tey c'est le grand événement. Parce que fin d'année la ne. Sama mbokk bii di Umaro nga xam ne bu may liggéey 2S moom moo tax. Nee naa ko tey le 1er janvier na joxe dernière bakkanam. Officiellement ci Mariasine may sa biiga maar, sa mbokk, sa xarit.
Alors, Ndeye Ndack, sama sister, comment vous allez? Merci beaucoup. En plus, yaa ngi rafet. Macha Allah, yaa ngi flash. Yaa ngi flash. Donc, bonne heureuse année.
Daaw dama laa xool ni la yaa ma tàqaleeg luyaas, daaw yaa ma tàqaleeg woyaan. Man maa la ko xool ni la yaa ma tax dematuma fenn di woyaan kenn. Maa la ko xoon daaw jéeg. Ren 2021 bi ma ni la yaa ma tàqaleeg luyaas. Tiwaawan laa dëkkoon, jóge Tiwaawan ñëw fii ànd ak samay mag di tëgg si nga def ma nii ma mel. Yaa tax ma jël kër tabax ko dugal ci samay waajur. Sama yaay barki démb dafa jóge Tiwaawan ñëw, bu musaana dugg Ndakaaru day ñibbi, lu mu gudd gudd day jël oto dem. Waaye yow yaa tax sama yaay bi mu ñëwee korok, sama yaay tëdd ci biir sa tëdd sama saal, sama yaay toog, sama yaay julli ba pare ni ma sant naa Yàlla ba bi ma duggee Ndakaaru ci sama kër doom ma fanaan fi, ni ma xaale lu mu gudd gudd dama daan ñibbi. Sama yaay tëdd yeewu julli fajar ci sama ëtt. Ginnaaw Yàlla ak Yonent bi ak samay ñaari waajur, yow a nu ma men, yow a nu ñu men sax, yaa ñu sagal, yaa ñu jàppale, yaa ma def nii ma men. Damay génn Pikine ñu may seetaan, kenn mësuma ñaan photo, dama daan tëgg rek ay yendu. Nit dafa maa mus a koj naan ma kaay may ma photo. Yaa tax ñu may ñaan photo, yaa tax ñu may defal lu ne.
Jaajëf. Wa Seydina Oumar, maa ngi lay siyaare. Ah, chéri Ndeye Wuri Ba.
Sama maam ji, nam naa ko, maman di.
Bonne heureuse année, prospérité, beaucoup de bonheur, jàmm ji sax ci barke Yonent bi.
Kontaan ci yow, Ballago Ndumbe Yatma, di am xol bu sedd loolu ci lii nga nu defalati ñun la 2STV, ñëw ci sunu biir, sagal nu, siggil nu. Bisu tey bi nag dama ci baalu ak sama maam jooju nga xam ne mooy Ndeye Wuri Ba, nga xam ne suma maam la, suma chéri la, suma xol la. Waaye Ballago Ndumbe Yatma, sama waxi démb ci yow mooy sama waxi tey. Di nga dund, di nga wér, di nga am jàmm. Dama la na Lat Jóob dëggën mbaay sa maam dañu ko wayloo mu bañ ñu dagg baat ba. Ballago Ndumbe Yatma way rek la war. Te barke Seex Saliou Mbacké maa ko wax fii Busenu barke démb. Fekk amagoo 40 at doo way. Fekk amagoo 40 at doo am xaalis. Fekk amagoo 40 at àddina du la xam. Barke Seex Saliou mi ma yaakaar. Tafa nag nee na dernière bakken yow lan ko jox en exclusivité. Dernière bakken, ah, dernière bakken la sikiri ba bakken yi jeex na.
Yow Wally du jël bakkan parce que say bakkan jeex na. Jox ko ruu tey, joxe ruu mu daal di fi yem.
Jeex kon ruu bi nag dama ko joxoon ayo balde. Ah, baa du tas bi wala dama ko def ñaari ruu. Ah, danaa la kan balaa ko yàlla nga dund. Yàlla sa jàmm yàgg.
Waaw, sama sister Kati, ah, encore une fois, ah, tu es ravissante. Macha Allah. Ndeye Ndack, maa ngi leen di xool, sama xol di toj. Maa ngi kontaan, sama xol mi ngi kontaan. Yàlla na ngeen am jàmm.
Fii nag dama fiy stop. Waaw, bal ma rek, teel ma lii sama cadeau bi. Njóogu, lii moom sama mag moo ma ko may, Papa Ndiaye, sama grand frère xol. Ah waaw, teel ma lii. Waaw, léegi nag li tax may stop fii, peccum liir bu neexee ndey dafa jàpp ca mbagg ya. Ñun Sénégal, képp kuy jeune talent, kii da ko amee njukkal, parce que moom moo doon seule personne boo xamante ni boo demee soirée mu ree, wax ak nit ñi ba ñu déglu la, nga ñëw mu jox la micro nga way, may la xaalis.
Ba noppi di la xaar. Àll bi nag dafa sakkan, bu ko jub des koy saam, des koy saam, ku nekk jël sa part.
Maa ngi wane télé bi ndeysaan. Fii mooy fan? Sal kii kan la? Oh, how you doing? Ça c'est mon grand frère Mr Paco Jackson, sama mag, sama père, sama xarit. Ah, tey kontaan naa, tey kontaan naa. Kheucha, ça c'est mon produit, ça c'est mon produit. Alors yow damay jël sama temps bi parce que il faut waa Sénégal xam fii ma jaar ak yow, c'est très très important. Maa ngi lay souhaiter bonne heureuse année, gudd fan ak wér. Waaw, ñi laa def, ñi laa def fendi, ah, def kaw suuf, xam nga damay xam nga mooy loolu, yaa ma gën a xam. Ñi laa def fendi, mais li ma la mën a séddale ci Sénégalais yi mooy nit ku baax nga. Donc je tenais vraiment bés mu amee occasion, gëj nañ def émission, mais ma wax ko. Du ma fàtte yaay ki ma njëkk jëndal Godas boobu R9, lu raar la, mu jëndal ma ko, mi ngi ko jëndee à 220 000, jamono yi loolu loon jar. C'était su ma juumul en 97, 97, loolu yàgg na. Ah, donc grand, yow vraiment ku ñàkk ki ñaan nga, yal na Yàlla sàmm la. Mbokkum yaayam Cheikh Amar, yal na Yàlla sàmm la, yàlla na nga dund, yàlla na nga wér. Ah, mbokkum yaayam Doro Gueye, kontaan naa. Incha Allah maa la wax dina baax, mais kañ la ñuy toog? Ok grand, jàppal bés ci semaine bi, def pub bi, damay ñëw toog incha Allah. Jeex na, yaa ma gën a xam, jeex na. Donc jeex na, à tout à l'heure. Ok, maa ngi dem feneen. Kheucha fii la.